Xoolal, boo amee visa bu Suriname.
Yéen ñu bëgg a dem Brésil, déglu leen.
Boo amee visa bu Suriname, maanaam visa bu Suriname, yaakaar naa mën naa ko génne man ci ay 5 minutes wala 20 minutes.
Yow yaa koy génne?
Du ko mat, mën naa ko vite fait. Yow sax mën nga ko, yow sax mën nga ko.
Sa fit gii de.
Yow sax mën nga ko, mais visa bi li ci neex mooy compagnie aérienne bi mën na ko vérifier, parce que dañ ko jox possibilité bu mën ko vérifier ndax baax na wala baaxul. Immigration bi tamit mën na ko vérifier fi mu taxaw. Léegi soo wàccee Paramaribo, Paramaribo mooy capitale bu Suriname. Da ngay génn aéroport bi, jël bus. Bus bi yaa ngi koy fay presque $5, mu yóbbu la.
Mas Dëkk yi nga xamu fu mu ne de, fu Suriname ne?
Suriname mi ngi ci côté Amérique centrale bi, su ma juumul, moom ak ay Curaçao, ay Blessé, ay Porto Rico ñoo bokk côté bu nekk. Soo génnee aéroport bi, da ngay dem jël benn bus boo xamante ni yaa ngi koy fay presque $5, mu yóbbu la fu ñuy wax Waaw, mu yóbbu la Alvina.
$5.
Diggante aéroport bi ak Alvina, 3 heures de temps et demi la. Soo wàccee Alvina, li leen njëkk a impressionné mooy dañuy songu sa sac quoi, mel ni ku lay xëccoo affaire yooyu comme gars yi, pour ñu bañ a tiit, ay client la ñu wut, bu leen tiit. Foofu noonu dañ lay jéggil comme Ngor, mooy Ngor ñaari plage yi ni mel, mooy comme gaalu moteur yooyu di yóbbu di traversé.
Kon da nga dem Ngor di traversé, kon yow nekkoon nga booy Dakar.
Ah déet, loolu mënut a ñàkk di.
Astafirullah.
Pro bàyyi seen xeer, bàyyil maas mu développé.
Yaa ngi fay.
Kon yow nga traversé, waaw.
Eh, man kay sëñ bi ma dimbali rek, xam naa ne.
Ndeysaan.
Daan may ëlbati ne ma kaay.
Kon baax na.
Ay kéemaan dëgg la. Léegi moo tax lu ma ko sant doyul. Léegi boo wàccee foofu noonu, gars yi dañuy njëkkante: kaay, kaay yegg fii, kaay yegg fii, $3 ngay fay. Mën na ko bañ a mat, mais maa la ko waxal ne $3, mu daw ak yow 15 minutes.
Ah, Maas, dëkk ba ay nii.
Ay ca kon.
Xaaral, sori naa may nii.
Léegi su dawee ak yow 15 minutes, mi ngi lay yóbbu réew mu tudd Guyana française.
Mais Maas, sori naa, mënoo dagg billet dem Nicaragua, sorantewul de.
Ah kay, ah kay, mën nga fa jógee kay. Bu la neexee mën nga escale, bu la neexee mën nga escale Curaçao.
Waxal li ngay wax nii de, joxe woo itinéraire de, na leer balaa gars yi yaakaar da nga leen wax dagg billet.
Non, bu leen dagg billet de, hey, bu leen dagg billet.
Waaw, na leer kon.
Léegi soo àggee foofu, Saint Laurent lañ lay yóbbu. Maanaam boo jógee sur Suriname fay $3 ci gaalu moteur yooyu, Saint Laurent lañ lay yóbbu. Saint Laurent mi ngi bokk ci fu ñuy wax Guyana française.
Mooy nii, Guyana yi nii.
Voilà, soo fa àggee da ngay dox. Boo doxee nga dem ci fu ñuy wax préfectura bi. Préfectura bi, soo fa àggee bisub àllarba wala bisub altine, àllarba, alxemes, ñetti bis yooyu dañ la ko jox benn kayit goo xamante ne 2 heures ci bëccëg lañ la koy jox. Kayit gi moo lay permettre nga mën a circuler biir Guyana française te kenn du la jàpp. Mais 3 fan yi lañ koy joxe, 2 heures ci bëccëg lañ la koy jox. Suñ la ko joxee, am na bus buy taxaw foofu, mais bus bi bu xëyee lay départ, doo ko jël quoi, parce que dalay tardel. Foofu ngay taxaw, nga jël taxi, nga fay ko 50 euros, mu yóbbu la fu ñuy wax Cachene. Cachene, su la yóbboo ba Cachene, fi ngay wàccaate, fi ngay jëlaat beneen taxi, fay ko 60 euros, mu yóbbu la frontière u Brésil. Bu dee ba ca frontière ba, yaa ngi wàcc gis tamit comme ni nga jéggee woon ngay jéggewaat. Maanaam bu la jéggee, mi ngi la yóbbu fu ñuy wax Oiapoque. Oiapoque ci Brésil la bokk. Foofu am na benn hôtel boo xam ne couleur bu jaune la, hôtel Kayme la tudd. Yaa ngi fay fay $25 pour fanaan foofu. Soo fanaanee foofu ba bët set, boo yeewoo rek da ngay jël sa côté càmmoñ, dox 800 mètres, 10 minutes, dem ci police fédérale bu Brésil, nga jox leen sa passeport, ñu tamponné la ci 90 jours. Après am na beneen terminal, tur bi laa jàppatul, fa ngay dem nag. Après nga jël bus dem dëkk boo bëgg a dem ci Brésil. Lu ak a simple, ci bis bi ci ngay dugg biir Brésil. Soo wàccee Paramaribo, doo fay kenn dara, yaa koy defal sa bopp.
Kon yow, pour yow, instant dem Brésil yomb na.
Boo mënee fexe ba dem ba Suriname moom, dem Brésil lu yomb la moom. Ci jour bi ci ngay àgg foofu.
Mais ñoom seen visa yi fii yin siy laaj en ligne sa daa méttiwul, sori na.
Kon nag ay ca lu gis nga ko, mi ngi noonu.
Maa ngi koy jàkkaar.
Lu yomb la, lu yomb la, lu yomb la, lu yomb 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 yomb.
Parce que Yaakaar naa touriste visa bi ngay jéem a laajte, bu lay may 60 jours nga mën ko def Suriname.
Jeex na tàkk, 60 jours.
Visa 60 jours yi matul sa 40 000 CFA.
Nañ la may nga àggale, après ñu continuer.
Li muy wax am na solo de, am na ñu mu soxal de.
Am na solo li.
Léegi nag soo fi ne nii gis nga soo amee soo.
Am na problème bu rek.
Te non, li muy wax nii damaa
Guyane française la tudd ci kii bi, Guyane française wala.
Moom li muy wax nii sax, visa bi muy wax nii damaa jàkkaarloog moom ni nga koy defaree sax.
Ah, loolu jar na tante kon nag.
Damaa jàkkaarloog moom nii.
Léegi gis nga Brésil gi, ah, wóor na Yàlla, gars yi mën nañ fa jaar nii pour ñu bëgg a dugg Brésil, ñu dugg Brésil, parce que visa bi déjà yomb na. Après xam nga lan nga soxla? Assurance de voyage moo nekk obligation ci loo war a am. Assurance de voyage bi yaakaar naa 33 euros lay jar, nga am billet avion.